Moo tax suñu Borom wax na Yonent bi ne ko: yónni wu ma la ngir nga yërëm nit dong, dama laa yërëm pour mbindeef yépp. Lu ma bind rek amal ci moom yërmande, lu ma bind amal ci moom yërmande. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan daj ni mu daan sonne ci nit ñi, noonu la daan sonne ci bàyyi ma yi, di leen saytu. Bu dee fas yi, da daan xëy di xool ndax seen borom yi yor fas yi ñu ngi leen di toppatoo, ñu ngi leen di jëndal luñ lekk, ndax buñ leen di dawal ñu ngi leen di dóor dóor yu metti wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yii yépp daan na ko daj. Fii ci suñu réew bi am na benn kilifa bu mag, danañ tudd tur bi, Serigne Saalix, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ak njéggal. Wax nañu ne bis dajale na dawalkatu fas ya ca Tuuba yépp, berneel leen, jox leen ñu lekk, defal leen lu ne. Ba mu noppee dafa jooy ci seen kanam ne leen: damaa bëgg ngeen yërëm fas yi, damaa bëgg ngeen am yërmande ci fas yi. Kon ku xam doy waayu yërmande fi mu toll, lu Yàlla bind danga ko yërëm. La waykat ba doon wax, waykat bi nee na bu rombee ab tabax sax, donte ab tabax ku ne xam na ne ab jamaan la, ab nekkuteef la bu mag. Ab tabax moom ku ne xam na ne da ngay dëkk rek ba mu ràpp, bu dee daanu daanu nga tabaxaat, waaye loolu rek lay jëriñ. Waaye borom xam-xam bi nee na bu ma rombee ab tabax sax damay am ci moom yërmande. Sama yërmande dafa bëree bëree bëri ba ab tabax dama ko yërëm. Waaye kii yërëm tabax kon jëlale na bàyyi ma jëlale na nit. Moo tax Yonent bi doon wax naan képp ku boole boppam ci jullit ñi te doo yërëme, yaa ci boole sa bopp waaye bokkoo ci. Laysa minna man lam yarham saxirana wa yuwaqiru kabirana. Boobu it xadis la. Ba tey ne képp ku boole boppam ci ñun te doo yërëm xale, bokkoo ci ñun. Waaye xale bu boole boppam ci jullit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen te wegoo mag ñi, bokkoo ci ñun. Moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu ko doon ñaan Yàlla: waj'al saxirana yuwaqiru kabir, waj'al kabirana yu'inu saxir, waj'al qulubana ala tawadudi bila tanazu'in wala taxaasudin wala tabaxudin wala tanafuri, xatta nasira muslimina xaasiin wa muminina muslimina saxirin. Ñaan na ci ñaan gudd ci ay jullit ni ñu war a nekkante ci seen biir, soppante, bëggante, yërëmante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla yónnee, yëfar ñi di ko bañal, di ko wax lu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu Borom da ko wax ne ko donte ay yëfar lañ, donte woo nga leen ñu bañ, waaye nag saa yu ñu weddee nag, nang leen wax neen fa in kaddabuuka fa qul rabbukum su rahmatin waasi'a. Nang leen wax ne donte yéen a may weddi, ñëwoo leen ànd ak man ci li ma Yàlla yónni, waaye nag li ngeen xam ne Yàlla moom ku bari yërmande la, mën naa xëy soppi leen ngeen tuub dugg ci lislaam. Kon nañu yërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis am na ku ñëw ne ko: man day damaa am yërmande ba gàtt sax ba ma koy rendi, damay xam ne daa mënta ñàkk rek, waaye jamono ya ma koy rendi maa ngi ko yërëm lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, loolu day saa yoo ko defee rek na nga xam ne looy gën di am yërmande ci lu Yàlla bind, sunu Borom di ko gën di am yërmande ci yow. Moo tax sunu Borom dafa xam nit ñi ba danaan wax naan ci Alquran ne nit bu moomoon màngasinu àddina yi, màngasinu àddina yépp bu ko nit moomoon di doxal comme ni ko Yàlla moome, sunu Borom nee na da nga gis nit ki téye kam waroon a jox dund, kam waroon a jox alal ngir yërëm kam ko waroon a yërëm, comme man Yàlla ni mu ko yërëme ba jox ko, di ci fekk nit ki. Moo tax yërmande ku nekkul ci yow rek, jàppal ne ku texe di la. Laa tunzawu rahmat illa min saqiyin. Yonent bi nee na sunu Borom du dindi ci nit ki yërmande ku dul ku texe di. Ku texe di dong la xol ba di ñagas, ku texe di dong la xol ba di tar, ba du am yërmande, lu ko neex def, lu ko neex wax. Yal na nu Yàlla dimbale, gën ñoo bëggalante ci sunu biir, ñu am yërmande. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.